Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS. Comme bés bu nekk si waxtu bi, ñu ngi am mbégte ñëw yees laa leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy que asamaan bi dina bëri ay niir, seddaay bi tamit dina dellu si waat bu baax, rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Ndar. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que comme ni ma ko waxoon si njëlbeen bi, asamaan bi dina bëri ay niir. Suñu xoolee diggante Dakar, Kaolack, yéeg ba gox goxaan yi nekk wetu Ndar, foofu mun nañ fa nemmeeku ay taw yu yamamaay si guddi si, ay taw yu sew lay doon. Suñu demee si wàllum prévision, suñu xoolee bu baax si naatal bi, ni ñu gis ni que asamaan bi lu si gën a bëri mooy ay niir yu bëri, loolu la ñuy gën a ràññee. Suñu xoolee tamit wàllum température bi, nañ gis ne que température yi wàcc nañ, seddaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Ndar, foofu ñu fay xaarandi 10 degré ak 8. Suñu demee diggante Thiès, Dakar, wàcc ba gox goxaan yi nekk Fatick ak Kaolack, foofu nañ gis ne que température yi nañ dem 20 degré ba 20 degré ak 4 si gox goxaan yi nekk wetu Kaolack. Diggante Ziguinchor ba Kolda, foofu 20 degré ak 2 lañ fay nemmeeku. 20 degré ak 4 ñu ngi koy nemmeeku si gox goxaan yi nekk wetu Kédougou. Suñu demee diggante Tambacounda, Bakel, foofu tamit seddaay guddi bi nañ ko fa ràññee, foofu ñu ngi xaarandi 20 degré ak 2, 20 degré ak 1 si Kaffrine. Si bët gànnaar réew mi, diggante Podor dem ba Matam, température nañ dem 20 degré ak 1 ba 20 degré ak 3. Suba nag si ngoon si, toujours niir yi nga xamante ni moom la ñuy mooy desandi si biir si kaw si jaww ji. Niir yooyu nag mun nañ xaarandi ay taw yu sew diggante Mbour, Dakar, Fatick, yéeg ba si gox goxaan yi nekk watu Ndar. Wàllum température bi, suñu xoolee Dakar, foofu la tàngaay bi la gën a néewee, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7. Li waral loolu mooy ngelaw géej bi nga xamante ni mooy ñëw àndax peex. Ngelaw boobu nag mooy faral di wàññi tàngaay bi si gox goxaan yi nekk wetu Dakar. Li des si réew mi nag, nañ gis ne que température nañ ëpp 30 degré, wante suñu demee ba si diggi réew mi, diggante Kaffrine ba Tambacounda, fu ñuy waxee centre est pays bi, foofu nañ gis ni que température foofu lañ gën a yokkee, foofu nañ fa nemmeeku tuuti tàngaay, ñu fay xaarandi 30 degré ak 9. Kon mbokk yi, si tënk, tey si guddi dem suba si asamaan bi dina bëri ay niir, mun nañ xaarandi ay taw yu sew diggante Dakar, Kaolack, yéeg ba gox goxaan yi nekk wetu Louga ak Saint-Louis. Suñu demee suba nag si ngoon si, nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku si gox goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu ñu fay xaar 20 degré ak 7. Li des si réew mi, température nañ dem ba 30 degré, wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si centre est territoire bi, diggante Kaffrine ak Tambacounda, foofu ñu fay xaarandi 30 degré ak 9. Kon mbokk yi, li la ñoom si ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.